Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, bokki téléspectateurs yi seen site bii di Rafah TV. Am nañu mbégte ak bànneex ñëw ak yéen ci plateau yi nga xamante ni yu am solo la, ñu baaxoo di ko séq ak yéen. Tey jii nag mbégte la ñu am dalal fi kuréel boo xamante ni na ngeen jàpp tur yi bu baax a baax, Jamiyatu Ahibaa Rafaa'i li xidmatil ilmi, maanaam kuréel gi nga xamante ni dañoo jug takkatoo doon benn ngir cofeel gu ñu am ci Sëriñ Ahmadou Rafahi Mbacké, waaye fas yéene di ko liggéeyal ci xam-xam. Mbokk yi, ku ne xam-xam, ku ne Sëriñ Ahmadou Rafahi ne xam-xam, ndax nitu xam-xam la, ci la ko ñëpp xamee. Waaye dafa am lu ñuy naal nag, war koo sumb, fas yéene ci ànd ak bépp jullit. Loolu nag lañ fas yéene waxtaane tey jii. Ñi ànd ak ci biir waxtaan wi Sëriñ Abdul Xaadir Ñang Istixaama, waaye itam añ ceeg itam Sëriñ Xaadim Fall. Dañuy jox kàddu gi Sëriñ Abdul Xaadir Ñang mu nuyoo ak bokki téléspectateurs yi. Su ko defee jox Sëriñ Xaadim ñu ñëw ci biir waxtaan wi, incha Allah. Sëriñ Abdul Xaadir, salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa Rafah TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di jaarale nuyoo bi ñëpp ci Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo fi sunu buntu, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura. Di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem ku ko yéene. Di ñaanal sunuy waajur itam, suñu borom yàggal leen fi te wéral leen, barke alquranul karim. Di nuyu mboolem ñi nga xam ne fekk na leen fi ci personnel bi ak ñi nga xam ne fekkuñ leen fi, ak ñi nga xam ne ñooy suivre chaîne bi, ak mboolem ñi nga xam ne ñu ngi koy safoo. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf, barakallahu Sëriñ Abdul Xaadir Ñang Istixaama ci nuyoo bu matale bi. Ñu jox kàddu gi Sëriñ Xaadim Fall, moom itam mu nuyoo ak bokki téléspectateurs yi. Bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo beeg ziyaara ba Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko, di ci teg kilifa yi diine yi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk bu sell bi di Touba, ak mbooleem jullit ñi ak seen kilifa yi ak fu mën a nekk ci biir Sénégal ak ci bitim réew yépp. Di beral ab nuyoo it waa Rafah TV, ni ko sunu mbokk Sëriñ Abdou Khadre waxee, di ko jaarale ci buntu mbooloo mi ci kër gi di Cheikh Mourtada, di leen ñaanal seen liggéey bi, yàlla na ko yàlla barkeel te yokk ko barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Fall ci nuyoo bu matale bi. Xam naa ne mbokk yi, waxtaan wi li ko waral mooy dafa am yéene, dañoo am itam naal yoo xamante dañ koo fas yéene sumb, waaye sumbal ko lislaam, muy naal boo xamante ni bu rëy rëy la. Balaa ñu ñëw ci biir naal bi, kuréel bii di Jamaayatu Ahibaa Rafaa yi, maanaam soppey Sëriñ Ahmadou Rafahi, te ma yaakaar ne sax ñëpp ci biir soppe yi la ñu bokk. Xëy na kay kii adhéré wu ak ki adhéré gul, ki nga xam ne xëy na bu déggee waxtaan wi mën na koo jaral nag mu jug xam ne am na kuréel boo xamante ni ñoo bokk soppe ñun ak moom, rawatina fii ñii di groupe Rafah TV, kenn demul ñu des ci biir soppe yi. Sëñ Abdou Khadir, ñuy war a waxtaanee lu am solo, muy sumb boo xamante ni kuréel bi sumb na ko. Mën nañoo xam dëgg-dëgg kuréel bi kañ la judd ak ci yan ponk la tege ak lan mooy cëslaay yi kuréel bi nga xamante ni mooy soppey Sëñ Ahmadou Rafahi ak nees di def ba bokk ci itam.
Ok, jërëjëf, ñu nuyuwaat ñëpp. Xam naa bu ñu bëggee wax mbooloo moo xam ne daa aju ci turu koo xam ne bu ñu ko tuddee xel dem ci moom, léeg-léeg dinay am solo ñu xam kooku kum doon.
Kan mooy Sëñ Ahmadou Rafahi?
Ndax amaana am na koo xam ne mi ngi koy séen wala mi ngi koy déglu wala mi ngi jariñoo ay waxam wala mi ngi koy orienté, waaye xamul dëgg-dëgg kooku kum doon dëgg. Waaye mbooloo mi day mbooloo moo xam ne daanaka mën nga ne ay jaahil newuñ ci biir mbooloo mi. Ñi gën a gàtt àlliwa ci biir mbooloo mi ci lañ bokk. Te mbooloo mi objectif bi ko gënoon tax a jug itam mooy réalisation yoo xam ne ci xam-xam la jëm. Ndax li ko taxoon a jóg bu njëkk mooy mboolem événement yi nga xam ne daan na am, yemul sax ci biir réew mi, te doon loo xam ne daa concerné yoon wi wala mu doon loo xam ne daa concerné diine, te doon loo xam ne lu diine ñaawlu la, mbooloo mi dañ daan jóg De dox ci wax ci ba loola saafaraw, te loolu dox nañ ci ay jéego yu baree bare yoo xam ne sëñ Mourtala mat na ci seede. Kon mbooloo mi li ko taxoon a jóg, yoon woowu ci la nekk ba léegi, mooy liggéeyal xam-xam. Njëkke woon nag daanaka sosoo woon ci Facebook, nga xam ne daanaka ñu bari sax ca jamono boobu ku leen waxoon ne mën nañoo dem ba am ci ba lii xalaat bi juddoo ci, suba mën nañ koo bañ a gëm. Waaye foofu la jógee, Yàlla def ñuy ànd di ànd di ànd di ànd, comme mbooloo mi ñëpp ay nit yi daara lañu. Faaw bu ànd bi yàggee rek dana am ay xalaat yu judd yoo xam ne du doon ànd boo xam ne dañuy ànd rek di waxtaan, tooñante, kafre, mu jeex. Biñ demee nag ba ci lu mat 3, 4 at ci ginnaaw, ci la Yàlla dogal, ginnaaw bi ñu nekkee ci liggéey yooyu ma junj léegi, ci la xel dem ci nag ñu wutal mbooloo mi encadrement, mooy wutal mbooloo mi nag président, wutal ko trésorier, wutal ko secrétaire, wutal ko lépp.
Maanaam ab bureau daal.
Ab bureau boo xam ne day généraliser lépp, leen lu ne am ñu ko yor. Loolu nag bi ñu ko xalaatee itam, ñu ne mbooloo bokk na ci li leen di tënk mooy ki ci adhéré wu day am luy tax ñu xam ne kii adhéré wu na ci. Mooy day am carte membre. Loolu noonu lañ ko dénkoon. Kenn ku ci nekk buy jënd carte membre, ñu xam ne kii kat léegi ci mbooloo mi la toog, ci mbooloo mi la bokk. Ndax ni nga ko waxee, sëriñ bi ñi ko sopp bari na. Waaye boo doon xool ci biir mbooloo mi, mën ngaa yaakaar ñi ko sopp bari wuñu. Ndax bu dee ci carte membre bi ngay sukkandiku, nombre bi mën naa bañ a toll foofu lool lool. Ndax fi mu nekk nii ñu ngi ci 300 yu mooy moyen.
Ñu adhéré wu.
Yu adhéré wu.
300.
Waaw, donte am na ñoo xam ne xëy na ñëw nañ, mais enregistré guñ leen. Waaye Cheikh Amadou Rafahi yi, ni ko ñu bari xame, ku ne xam ne leer la ci Cheikh Mahamadul Fadal. Sëriñ Fallou nag du ku ñuy présenté ci réew mi ñu nekk nii moom. Ndax doy na sëkk ak xam le rek ñu ne diw sëriñ mag bi radiyallahu anhu lañ koy askanale. Doy na sëkk ci moom. Doy na sëkk ñu ne diw diw moo ko jur. Loolu lañ mën a wax. Waaye njureelam leneen la ko jaaye, muy li ñëpp bëgg a doon, muy ab taalibe. Muy Cheikh Amadou Fadal. Bi mu ko doonee itam doonu ko yem ca. Waaye li ñuy wax doomi diw rakkal, loolu la def. Dafa jaar fi ñëpp di jaar, mooy dem jàngi alxuraanul karim. Suñ borom may ko ci nag mu teel ko wattu lool, mu jàng ko ci dëkk bii nga xam ne soriwul dara Touba, mi ngi ci diggante Touba ak Daarul Muxti, ñu koy wax Misra. Mu jàng fa alxuraan, teel ko wattu lool. Te loolu itam Sëriñ Fallou radiyallahu anhu, Cheikh Amadou Rafahi mi nga xam ne moom la tudde Cheikh Amadou Rafahi mii, ci taarix yaxal nañ ne ci 7 atam ci la mokkal alxuraanul karim. Kon moom itam bu fekkee moom lañ ko tudde, mu teel a mokkale noonu alxuraanul karim, loolu am xel da cay mën a dal. La ca toppit mooy bi mu fa jógee ñëw kër Sëriñ Souhaïbou. Kër Sëriñ Souhaïbou, ku ne xam na ne li ëpp ci yoon wi ci jamono ji ñu yor ay daara, boo ci génnee ñi jaar kër Sëriñ Souhaïbou ak ñi jaar kër Sëriñ Saliou, daanaka la cay des mën naa bañ a bari. Fa la jaare, fa la tàmbalee njàngum xam-xamam, jàng fa diir bu yàgg. Ginnaaw bi itam mu dem kër Sëriñ Dame Bousso ci njaareem, moom itam mottalee fam njàng. Waaye ginnaaw ba yëmul foofa, daa génn dem Iran dem jàngi. Bi mu jàngee ba noppi tam dafa xam ne njàng théorie la, waaye nag boo jàngee ba noppi da nga def pratique bi. Loolu moo tax nga xam ne li aaya bi waxoon, loolu moo tax mu dëggal ko, mooy hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna. Ndax ñi jàng am aliwo ju sori, suñ jàngee ba noppi te defuñu pratique bi, su boobaa ñi jàngul ñoo leen di gën, ndax ñi jàngul aw lay daa dagg ci ñoom moo tax. Te ki jàng ba noppi aw lay daa daggul ci moom.
Macha Allah, xam naa dañuy teg foofu suñu baaraam. Bu ñu dellusiwaatee ñu gën a yokkaat li ñu gën a xam, ndax am lii sax daa doy sëkk nag ci présentation. Wax nga jaar-jaaram, dafay mel ne loolu lépp day wun rek ne ñi ko sopp ñëpp dañ ko sopp ngir xam-xamam, ngir pratique li nga xam ne dañu ko pratiquer ci xam-xam. Bokkul ci ñi nga xam ne dañuy théorie rek, mais dafa def ñu gis li mu def itam daf ñoo doy. Moo tax ñu fas yéene ñun ñëpp laxasaayu ngir takku sopp ko, fas yéene ànd ak moom liggéeyal Serigne Touba ci xam-xam. Serigne Khadim, dégg nga bu baax a baax li nga xamante ni Serigne Abdoul Khadir wax na ko, waaye kuréel gi mooy liggéeyal Serigne Ahmadou Rafahi ci xam-xam. Liggéey yi bëri na lool, buntu yu bëree bëri mënees na cee liggéeyal nitug Yàlla. Lan moo tax ngeen tànn xam-xam ngir liggéeyal ko ci, donte ne moom mi ngi bay waar wu yaatu ci xam-xam, rawatina xutba yi nga xamante ni yaakaar naa bokk na ci yi ko gën a lancé, yi tax ñu gën koo xam sax ginnaaw bi mu nekkee doomu Cheikh Ahmadou Fadal?
Waa, jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi sant bu baax Sëriñ Abdoul Khadir ci leeral gi mu def ci kilifa gu baax gu màgg googu Cheikh Ahmadou Rafa. Lu am solo la, waaye li nga wax it mënees na koo tontu ci lu jàppandi ci xel yépp, mooy lu tax ñu visé xam-xam, ni ko sëñ Abdou Khadir waxee ni kuréel gi njëkkut a liggéey ci loolu rek.
Daana taxawu ci lépp loo xam ne gis na mu génn mu dàqonte ak xam-xam bu diine, ñu taxaw ci xeex lool ba mu deñ. Waaye li tax it ñu gën a viser liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam, xam-xam dafa nekk léppi àdduna ak léppi àllaaxira. Bu ñu waxee nag xam-xam, ñu jubloo wax fii mooy xam-xam bi am njariñ lañ ci jublu, muy xilmu naafi. Ndax boo nee xam-xam boyal ko rek daanaka day yaatu lool, ndax li ci àdduna lépp ci xam-xam lay dugg. Waaw, waaye nag buñ jubloo wax ci cadre bi mooy ilmu naafi, muy xam-xam bi nga xam ne day jariñe, mooy bi nga xam ne nag day xamal nit ki boroomam subhaanahu wa taala. Li tax ñu tànn lool nag, liggéeyub sëriñ bi ak liggéeyub yonent yi nga xam ne ñoo alayhimu salaam, ñoom la sunu boroom masa yebal ñëpp. Boo xoolee liggéey boobu dafa aju woon ci xam-xam. Te benn Yàlla yónni ab yonent, ab malayka, mu wax yu yonent boobu muy xam-xam, mu war koo wax xeet wam ko yónni. Benn mu yónni ko téere, wàcce ko ci ab yonent, mu jaar benn ci làmmiñu malaayka yi, ñu war koo jàngal xeet woowa. Kon boo xoolee yonent yi fi mas a jaar yépp, seen liggéey dafa jëm ci xam-xam. Nit Yàlla yépp yi noonu, li leen taxoon a jug mooy xamal nit ñi xam-xam bu am njariñ bi, te mooy bi leen di génne ci lëndëmi réer, dugal leen ci njubug leer. Loola kon moo tax it buñ nee dañoo askanoo sopp genn kilifa, te kilifa googu di kilifa ak diine, du doon maanaam lu jaaxal nit ñi ci xel yi, ñu ni dañuy yëngatu ci xam-xam. Ndax mën na wax ni cofeel googu li tax mu am xam-xam moo ko lal, mooy xam-xamu diine te mooy xam-xam bi am njëriñ.
Tur wi fan la bàyyi ko? Tur wi Jamiyatu Ahibaay Rafaa'i li xidmatil ilm.
Waaw.
Yéen a ko tànn rek wala da ngeen cee diisoo ak moom?
Sëriñ bi Yàlla defal nañu tawféex ci kuréel gi. Lépp luñ ci xalaatit dara du ci biir mu jug lu dul ni dafa dem ba ci moom, mu door koo ñu door koo yaatal. Ba ata naal bii nga xam ni moo ñu fi dajale, muy sumb bi nga xam ne am nañ ko, te mu jëm ci incha allah li waral waxtaan wi. Loole it ku nekk xam na ni ndigalam lañ ci am bu wér, ak ñaanam, ak orientation yoo xam ne joxe na ko ci, ñu door koo simb. Kon tur woowu it ci moom Cheikh Ahmadou Rafaay mën na wax ni ci la bàyyi ko. Da di koo xam ne nag ni muy doxee, mën na la wax ni duy joxe ndigal naa nan def nangam, waaye day mel ni ku lay laaj. Te waaye nag laaj googu da nga ci dégg ni lam la orienté mooy ni muy waxtaane rek, lam lay orienté mooy loolu mooy la baax.
Te loolu itam day wane ne itam mi ngi déglu nit ñi.
Waaw kay.
Di participer ak ñoom ci li nga xamante ni moom la xalaat.
Waaw kay, da di moom ci aw doxinam boo ko gisee daanaka dafa yëg doomu aadama yëpp. Maanaam mbindeef yi daana wax lu Yàlla bind da koo yëg. Moo tax lu nekk rek jàpp na ne daana mas naa noonu dégg moo wax ni moom lépp lay suivre, ndax lu nekk rek jàpp na ne war na caa dolli koo xam-xam. Loola nag moom dafa feeñ ci aw doxalinam ak jëflante gi muy jëflante ak kuréel gi. Waaye nag ngir bëgg a gàttal sa laaj boobu rek, ndax li ñu war a waxtaane bari na, rawatina looy jëm ci projet bi. Mooy lii nga xam ni mooy xam-xam, li tax ñu tànn ko fas yéene cee boyal liggéey bi, da di xam-xam mooy ndey lépp. Ndey lépp muy àdduna ak alaaxira, lépp dafa tënku ci xam-xam. Ma ni ma la ko waxee, yonent yi moo leen taxoon a jukk, muy xam-xam bu am njariñ bi. Wàllu yi fi jaaroon yëpp yi doy na sëkk rek. Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu mi nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, di maam ci Cheikh Ahmadou Rafa mi, biñ ko ceddo yi doon wax naan koo kat tee ngaa dem ñu fal la nangam, tee ñu laa def nangam, bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali di door a jógee radiyallahu anhu, lu mu leen tontu mooy walastu raadiya xayral ilmi wa diin. Man daal bu ma amee dara loo xam ne am naa ci ak yëg-yëg, war naa mën a jàpp ne li ñor na ma, yitteel na ma, xam-xam ak diine lay doon. Lu dul loolu nag aw ma ci soxla. Loola nag moo tax it mënuñoo yënguti yi lu dul ci cadre boobu, buñ bëggee am ngërëmal sëriñ bi di ko jaare Cheikh Ahmadou Rafa.
Jërëjëf, wax nga ko, mënu leen a yëngatu lu dul ci xam-xam, ndax ki ngeen àndal te sopp ko day di nitu xam-xam. Fu ñuy tuddee borom xam-xam yi dañ ko ciy tudd, ndax li nga xamante ni taxawaay la bu am solo boo xam ne mi ngi koy taxawee, rawatina ci dëkk bi ak ci yoon wi, waaye itam ci tarixa bi itam, wala itam ci sharia ci lu gën a yaatu. Dañuy demaat ci sëriñ Abdul Xaadir. Sëriñ Abdul Xaadir, yaa ngi taxawoon ci jëmmi xamle kan mooy sëriñ Ahmadou Rafaay. Yaakaar naa ne dafay mel ni ñi ko topp xëy na toppeewuñ ko sax ngir doom gi mu doon doomi sëñ Cheikh Ahmadou Fadal, mais dañ ko topp ngir teg gi mu teg tànkam ci yoon wi. Ñu gis ne kii kat ku ko sopp ànd ak moom da nga egg ci egg waaye gën a kawe. Moo tax ñu ànd ak moom. Kuréel gi bëgg nañu xam ñi ci adhéré wu. Nee nga ci Facebook la bàyyi ko, ci la juddoo. Tey jii est-ce que yéen a ngi tàmbale di gisante nag, jugee ci virtuel bi Di def nag réunion physique, di gisante en même temps itam, fan ak fan la membres yi gën a féete yi ëpp? Xam naa neexut a sax xam, mais fan la ñu gën a bëree, ci biir dëkk bi la wala ci biti ba ci extérieur? Est-ce que yéen a ngi fay am ay membres yoo xam ne ñu ngi adhéré wu ci kuréel bi?
Jërëjëf, xam naa loolu nga wax dama koy firndeel rek ci ne xëy na ànduñoo ak moom ngir diw moo ko jur. Ndax koo seen muy dox rek diwoo ko jur. Te ku nekk diw mi la jur jàpp nga ne amul koo gën ci kaw suuf si. Waaye ñi ànd ak moom dañoo ànd ak moom ci xam-xam bi. Te loolu li gën a nekk firnde ji mooy jamono ji nga xam ne dañoo sos kuréel bi, Yàlla dafa dogal ndaje mi njëkk a daje ak moom, dañoo sàkk ci moom ndigal mu ni ko sëñ Xaadim waxee noonu la koy defee. Ñaare saa boo ko laajee ndigal day mel ni kuy xaw a moytandiku baatum joxe ndigal li. Keroog biñ njëkkee ñëw itam daanaka mën naa ne def na ci teraanga loo xam ne sama mbokk yi sant Faal caalik nañ fa.
Ñoom sëñ Xaadim.
Waaw, te it daanaka bu fekkoon ne lu ñu dajal di ko yët la, da ngay wax ne keroog lam def ci noonu moo ëpp lañ ko jox.
Moo ëpp la ngeen ko jox.
Waaye addiye bi ñu ko yëkkatee di ko jox, lam njëkk a wax mooy teel leen ma ko. Ba noppi biñ doxaatee dajalewaat lan leen ba ko yóbbuwaat, mu ne ah, amoon naa benn xalaat boo xam ne de bu ngeen ci defoon seen alal ak jaamu Yàlla gu rëy. Te loola liñ ci gën a sant Yàlla mooy sampub Sëñ Tuubaa la woon. Ndax loo xam ne bi Sëñ Tuubaa di dund radiyallaahu anhu, fu mu nekk lu mu néew néew ak lu mu wéet wéet dana fa wéetali ko waa alxuraanul karim. Fu mu nekk daara ak daara kaamil ne fa, Cheikh Amadou Rafaay njëkk a orienté mbooloo mi ci ñuy bàyyi xel daara kaamil ji nga xam ne moo ne ci biir jumaa ji nekk ci penku jullikaay bi. Nga xam ne jamono jooju saa bu weeru koor jotee ba fi mu nekk nii dina mbooloo mi danañ dajale addiya yoo xam ne foofu lañ koy yóbbu.
Ci waa daara kaamil.
Waaw, nga xam ne kon li taxoon mbooloo mi jëm si ci moom, biñ ñëwee dañ cee gis lu leen gën a doy. Ndax suñ ñëwoon fekk ko muy koo xam ne ku bëgg daraja la wala ku bëgg alal, alal ak daraja daanaka nit ñi ñi ko bëggul daa bëriwut. Te nit ñaare bu ñuy ànd lu morom ji bëgg gën a bëgg morom ja rek loolu moo yàq ànd ba. Waaye dañ koo fekk yooyu soxlawu ci benn. Orienté ñu loolu. Daara ji itam sabab bi ci moom la jóge. Ndax bi ñu waxtaanee ak moom ci bëgg a taxawal daara, daf ko rafetlu lool ba noppi dox ci ay jéego, dox ci ay jéego ba Yàlla dogal ñu am ay barab, dox ci jéego ba Yàlla dogal ñu defar projet. Ingénieur bi ñu ngi koy ziar baax, ku jàmbaar wax dëgg Yàlla, liggéey ko liggéey bu muxtaare lool sax. Lépp mu def ko ngir jëmmi Yàlla ak liggéey gi ñu liggéeyal xam-xam. Loolu li tax mu def ko mooy ginnaaw moom Yàlla dogal na ñi ko xam ñëpp ci xam-xam lañ ko xam. Xamuñ ko ci wax ci leneen, liñ ko xamee lépp mooy wax loo xam ne xam-xam kese la. Loolu moo tax noonu itam biñ ñëwee ci moom ñu ànd ak moom ci li nga xam ne moom la woote muy xam-xam. Bu dee li nga laaj nag, membre yi Yàlla dafa dogal dañ koo séddale par département bu nekk wala fenn fu ne fu nekk daal dañ faa def cellule boo xam ne ña fa féete ñoom ñoo ko séq. Maanaam bu fekkee ñi nekk Touba nii dañuy gisee, bu dee ñi nekk Dakar am nañ seen benn cellule bu leen lié boo xam ne Baye Habib Gueye mi mu tudd nii tam mu jaaroon fi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moo leen jaboote. Ñaare ñun ñi féete Dakar lu ci bari foofu la ñuy.
Nga xam ne ku nekk Dakar te bëgg a dugg ci kuréel bi wala
ku nekk Dakar te bëgg a dugg ci kuréel gi, bu fekkee mi ngi nuy seetaan nii, numéro mi ngi affiché ci suuf écran bi. Su ci wootee dinañ ko orienté wax ko kan ak kan ak kan lay jokkoo ak nan lay def mën a bokk ci mbooloo mi, ak su bëggee gisante ak mbooloo mi ngir mën a xamante ak ñoom itam nan la ñuy def. Li nga laaj it, mbooloo mi dañuy gisante. Biñ nekkee Facebook nekk WhatsApp dañ ko faa jëlewaat. Fexe ba gisante. Gisante bi liñ ci njëkkoon a taamu mooy defe ko ci kër sëñ ba. Te biñ ko defeet mu dugalal ñu ci ak jàppandal lool. Ndax biñ ko njëkkee def ñu ngi ko fekk fii ci kër gi ci Ndaamaatu, waaye ku ne xam na ne foofu jamono màggal Tuuba ak jamono màggal Kazu Rajab day xat ci moom. Ginnaaw bi mu jàppandalal ñu ko, yóbbul ñu ko ci kër gi ci Ndindi. Nga xam ne foofa saa bu ñu ñëwee bis ba ñoo moom ñoo koy seq. Te moom it day jàppe boppam moom benn membre boo xam ne daa bokk ci biir daayira bi. Moom loolu lay wax, moom saa bu gisee mbooloo mi danaan ñu yéen ñii soññee ngeen ñuy soññee. Ah, maa ngi fàttali ko rek mas nañ faa dem. Muy waxtaan naan ne bu ma teeloon a xam lii avant ñu may jox jumaa ji damay dem jàngiwaat. Noonu la ko waxee woon, dinaa dem wutiwaat ay bagages yu ko mate ba door a ñëw toog.
Nettali li mu yor mate na ko de.
Mu ngoog, waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu moo tax Yàlla dogal ñu orienté wu ci moom. Leeral it ne mbooloo mi aw turam da cee feeñ. Waaye du mbooloo moo xam dañuy dem tabax daara joo xam ne dañ naan si Amadou Rafaay moo ko moom, wala dañuy dajale addiya jëm yët ko si Amadou Rafaay, déedéet.
Dañoo ñëw am objectif bu ñu am boo xam ne dëppoo na ak objectif am moom. Muy dugg ci jàng.
Bokk ay bëgg-bëgg.
Dañoo bokk ay bëgg-bëgg. Moom mu dimbalee ñu bokk ci kuréel gi. Ba noppi orienté ñu ci li nga xam ne moom lañ bëgg.
Macha Allah, xam naa danañu dellusiwaat, Sëriñ Abdul Xaadir, ci bokk gi nga xamante ni bokk ngeen ko ak Sëriñ Ahmadou Rafahi ay bëgg-bëgg, te moom bëggut lu dul xam-xam, bëggut lu dul yoon wi gën a ñoŋ, bëggut lu dul itam lislaam ji gën a delluwaat fa mu nekkoon, muy foo xamante ni fu kawe lay doon, fu mucc ayib ci mboolem loo xamante ni ak réer la ak wàññeeku. Sëriñ Xaadim, sumb bu rëy bi nga xam ne moom la ñuy sumb, muy taxawal daara, sumb bi fan la toll, fan ngeen ci toll ak yan jéego ngeen ci tàmbalee gën a def ci tàmbali bi nga xamante ni yéen a ngi koy tàmbali sumb bi ni nga xamante ni mooy daara alxuraan?
Waaw, jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad, ñu ngi lay sant bu baax. Waa bu dee laaj boobu muy jëm ci fi daara ji toll. Ñu njëkk a xam le ni daara ji mu ngi nekk dëgg fii ci Touba, ci gox bu ñuy wax Tawféex, Tawféex Buso, mu nekk ci yoonu belal wi. Boo rombee Aliya, mooy fi Cheikh Ahmadou Rafa di jiitee, boo ko weesoo di nga jot Daarul Xaddim, jot Jaalibatu, ginnaaw gi di nga jot Tawféex, Tawféex Buso. Tawféex Buso googu nga xam ni Sëriñ Omar Buso di caatum Sëriñ Buso be moo ko sancoon. Sëriñ Omar Buso mooy caatum Sëñ Buso be mi nga xam ni ndijaay la ci Sëriñ Touba radiyallahu anhu, moo ko Soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay. Foofee la daara ji nekk. Daara joo xam ni it fi mu toll nii temb, ginnaaw bi nu fàggoo pàkk yi ba mu nekk ci turu mbooloo mi, ñu ngi waajal tegu xeer. Waajal tegu xeer ginnaaw bi nga xamante ni li yi ci jiitu muy defar plan boo xam ni, ni mu ko waxee, architecte bi defaral nañu plan boo xamante ni moom lañ fas yéenee topp incha Allah ngir liggéey ko. Li ci topp mooy tegu xeer wi nga xam ni war nañ koo amal. Te ginnaaw tegu xeer wi it boo amee, xanaa soññi bokki taalibe yi nga xam ni ñoo seq liggéey bi, te mooy soppe yi ak fu mën a nekk ci àdduna, ñu fas yéenee xam ni la koy liggéey ñàkk jullit ñi la war a doon. Ndax jullit ñi ñoom ñooy ñi war a liggéeyal Yàlla ci diine jii di islaam. Nga xam ni Yonent bi alayhi salaam moo ko sonne woon, woote woo ko, daj ci lu nekk moom ak ay saxaabam radiyallahu anhu. Bi mu fi jógee, ñi mu fi bàyyi ñooñu di ko yaatal ba mu ñun ñu jot ci. Kon warugar la it ci ñun jullit ñi nga xam ñooy dund ci jamono ji, ñu fexe ba mbooleem xam-xami diine yooyu ñu peeg ko, jàllale ko ci génération yi nga xam ni ñu ngi dëgmal si. Ñu toll nag ci contexte boo xam ni danañ ci def ab taxaw seetlu. Contexte boo xamante ni li ñuy wax mondialisation dafa not. Te gis nañ ni réewu Occident yi ñi ci ëpp ñu ngi génne seeni alal di financer ngir bëgg njàngum diine dellu ginnaaw. Mu jaral leen lu nekk. Bu yàggul rek ci suñu réew mi, président France bi ñuy wax Macron ñëwoon na fi, daje feek benn waykat bu ñuy wax Rihanna, te mu jëmoon ci benn projet éducation. Nga xam ni nangami milliards lañ ci financé ngir bëgg dooleel njàngum tubaab ci réew mi. Déglu naa ci RFI kenn ci délégation bi toppoon ànd ak président bu France. Ñu laaj ko ni ko yan lan moo waral seen coono yi ngeen def ci Afrique ngir bëgg a dooleel wàllu njàngum tubaab. Mu ni ngir bëgg a contrecarrer réew arab yi, ndax ñoom dañuy financer ay daara ak yu ko nuru ci biir réew yi, te bu boobaa day gën a jëmmal terrorisme, ndax day tax waral am ci suñu diggante ñoom. Kon kooku gis nga ni mu déggee diine. Mooy diine day jàngale lu Waaye ñoom dañuy jàngale mooy ak boyu.
Day jàngale ak terrorisme. Macha Allah.
Ay warlu. Waaye nag alhamdulilah, ci réew mi nga xamante ni fa la nekk muy Sénégal, suñu royteef di Cheikhul Xadim radiyallahu anhu daf ñoo teel a yee ci nax yooyu yëpp. Wan ni njariñ nekkul ci lu dul xam-xam ak diine.
Macha Allah.
Ndax xam-xam bi am njariñ mooy xam-xamu diine. Ni mu ko séddalee, li gën ci xam-xam mooy tawxiid. Bu loolu jàllee fiqh, bu loolu jàllee tasawuf bi nga xam ni mooy tax nit ki mën a sellal ay jëfam. Kon loolu moo tax it mbooloo mi du mën a génn maanaam joxoñ boobu.
Joxoñ boobu Xam-xam.
ci wàllu xam-xam. Kon it jëmmi taxawal daara ji day nekk jëmm ngir lu bëgg a dundal ñetti xam-xam yooyu.
Ak itam sof seenub liggéey ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni bi muy taxawal dëkk bi.
Waaw kay.
Daf ko taxawal ci xam-xam.
Ci xam-xam, waaw.
Kon xam-xam bu am
kon du génn lool. Loolu moo waral it soññe bi dañ koy def. Ba kenn bañ a jàpp ni waa diw moo war a toog ñenn def ko, déedéet. Waaye jullit ñëpp ñoo ci war a jàpp. Ndax day nekk daara joo xam ni day boyu. Bis buñ ko ubbee, waaw kay, képp koo xam ni jànge na fa benn xam-xamu bu diine bu am njariñ, jëfe ko wala mu jàllale ko, Yow moo sonne ca loola ba loola am, saw yiwu kenn xamul fu mu toll.
Macha Allah.
Kon loolu moo waral ci tolluwaay foofu lañ toll, mooy tegu xeer la ñuy waajal incha Allah le 3.
Le 3.
War a yemook alxamis bi njëkk ci shahru rajab, muy weeru rajab yi ñu dëgmal Waaw, war a tombeeg 3 février.
3 février bi. Incha Allah.
Waaye fi mu toll nii daal, tegu xeer la ñuy waaj a def. Daanaka pàkk bu nu bay moo fa nekk. Di waajal tegu xeer. Bu ñu tegee xeer nag, mbooleem lu ci war a toppaat ci ay naal incha Allah, moo xam dañuy séddale phase yi. Première phase muy fondation, deuxième phase yëkkati, ba nuñ ko defee lépp ñu ànd koog bokki taalibe yi, ñëpp yëgandoo ko, xamandoo ko ak fu ñu ci toll rek incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëriñ Xaadim. Xam naa ne daa mel ne dañuy toll ci fii war a fi ñu war a tëjee, waaye duñ tëj te waxtaane wuñu liggéey bu mag bii nga xamante ni ay millions, ay millions yu millions la war a doon, ndax xam-xam jar na ko, te itam xam-xam rek ci la ñu war a sonn, ci la ñu war a dugal alal, ci la ñu war a dépenser lépp lu ñuy dépenser lu ñu am, ni ko sëñ Xaadim waxee. Nan ngeen ni def ba mën a taxawal nag projet bu rëy bu nga xamante ni mën naa ne néew leen ci doole sax, waaye projet la boo xamante ni am na, laaj na ñu takkuwaat, jàjjuwaat bu baax a baax, fépp fu ab soppe nekk, fépp foo xamante ni koo xamante ni diine moo la ñor, nga dugal sa loxo ci biir projet bi. Ndax yéen a ngi dox ci ay démarches yooyu ak nan ngeen koy doxee?
Jërëjëf. Loolu nag daanaka mën nañu ne bi ñu sumbee liggéey bi ba léegi rek ci loolu la ñu nekk. Xëy na lii day occasion boo xam ne ci lañ njëkk a jàkkaarloog mbooloo mi ngir gën koo fësal, waaye ci sunu biir yitte yëpp mi ngi jëmoon ci jenn yitte rek dañu amoon, mooy nu ñu def ba barab bi taxaw. Ndax dinaa ci profité, dinaa yaatal ci laaj bi nga laaj léegi bala maa ñëw, waaye dinaa profité ci daara ji, mbooloo mi ñëpp xam ne daara la joo xam ne kenn moomu ko, waaye benn jullit bu nekk fa mu toog na jàpp ne moom moo ko moom. Te lii sëñ Xaadim wax daa bokk ci li gën a tax mbooloo mi taxawal daara ji, mooy kuy xool li xew ci àdduna bi, di xool déviation yi nga xam ne ñenn ñi ngi koy def ci ndaw ñi, te ndaw nekk avenir. Te ku xool xam ne mujjug àdduna ak mujjug àllaaxira yëpp laytaay la koy tax a dëgër dëgg dëgg dëgg, xam-xam dong lay mën a doon. Ñu ngi jëm ci jamono boo xam ne itam dama am mbokk moo xam ne daan wax naan saa boo déggee ñun la jàng xewi na, demal na nga jàngi te xam day door a tàmbalee xew. Te ci jamono boobu lañu toll. Jamono boo xam ne doyadal nañu xam-xam, doyadal nañ ne nitu xam-xam, ku jëm ci xam-xam danañ la doyadal. Waaye nag teewul teraanga ja xam-xam doon am ak sharaf ba mu amoon, teewul mu koy wéy di am. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, buñ toogoon fii di wax li mu bind ci soññee ci xam-xam, kenn du xamul nu mu toll. Bu demee bay àgg ci di wax ne ku bëgg a jàngi xam-xam, ka koy gàllankoor mu mën koo tudde ak koo xam ne daanaka iblis lay teewal. Kooku moom doy na sëkk ak Sëriñ Tuubaa ni mu mel ci ni mu bëggee doomu aadama. Waaye fonk gi mu fonk xam-xam moo tax. Barab bi nekk barab boo xam ne li tax ma ne jullit ñëpp ñoo ko moom, mooy ñi ci nekk daanaka façon daara yi am yëpp jaar nañ ci. Bu dee daara cosaan jaar nañ ci. Bu dee daara ju ñu yelwaane jaar nañ ci, daara ju ñu taxane jaar nañ ci, daara internat jaar nañ ci. Expérience boobu nag bi ñu ko dajalee ak ñi nga xam ne jaar nañ ci université yi, ñu ngi ci biir. Bi ñu ko dajalee moo tax ñu ne dañuy def daara joo xam ne dañuy fexe ba la sëñ mag bëggoon ci gone yi, te daan ko def ci mag ñi mu jamonoonteel, ñu fexe ba mën ko def ci ndaw ñi. Loolu mooy lan? Mooy daara joo xam ne day boole théorie ak pratique. Jamono ji bari na gone yoo xam ne mokkal nañ alxuraan, mën la ko taal ñetti waxtu. Mën nañoo toog tari la ko fii, waaye buñ génnee doo leen xàmmee ak ñi jàngut ci jëf. Léegi nag ñu ne dañuy defar daara joo xam ne fii mooy jàngukaay bi, waaye fii mooy jaamukaayu Yàlla bi. Léegi li ñuy jàng fii lañ koy jànge, waaye fii lañ koy taree. Ba noppi sóoraale Boole théorie bi ak pratique bi.
théorie ak pratique.
Ba noppi sóoraale waale yar bi nga xam ne diine da koo wax. Ndax buñ ne dañuy jàngale alxuraan, mën a boole benn xalqa, benn classe boo xam ne dañuy boole xale yu jigéen toog fee, xale yu jigéen ko góor yi toog fee. Su boobaa liñ bëgg ak li ñuy def day contradictoire.
Maanaam bu fekkee juumuma daal, daara ji li muy produire, su noppee day indi ay jëmm yoo xam ne ay sëñ Ahmadou Rafa yi lay doon.
Loolu mooy objectif bi bu nga xam ne moo gën a mag. Loolu la mooy.
Xam naa ne ñu ngi ñuy signalé waxtu yi dafay mel ni ñu ngi koy jeex nga
Waaw, ma tënk ci loolu rek mooy daara ji day am jàngukaay, am jullikaay, am salle informatique, am bibliothèque, am restaurant boo xam ne góor ñi ak jigéen ñi duñ gisante. Ni nga xam ne jàngukaay bi góor ñi ak jigéen ñi duñ gisante, jàngalekat yu góor yi ak jigéen ñi duñ gisante. Loolu mooy objectif bi gën a rëy ci daara ji. Loolu mooy naal bi nga xam ne moom la ñu naal fas ko yéene, ni ko sëñ Xaadim waxee, muy le 3 bii ñu jëm. Ñu fas yéene teg première xeer wi. Di ci woo nag képp koo xam ne jàpp na ne lii defar askan wi, askanu jullit bi rawatina, ak déviation yi am nii, jàpp na ne war naa mën a bokk ci ñu dugal seen loxo ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ballighu anni walaw aaya.
Képp koo xam ne gëm na ne loola ci la war a bokk, ñu ngi koy woo ci liggéey bii nga xam ne du liggéey kenn nit, waaye liggéey bi alxuraan la. Ndax Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu lenn rek la waxoon ne ku ragal gàcce na ca jëm, muy xam-xam. Te loolu nag mooy objectif bi nga xam ne moom la mbooloo mi am. Kon mboolem ñi nga xam ne it seen yitte xam-xam la, muy këri diine yëpp, muy kërug diine gu nekk ka fay kilifa, suñu woote bi ñu ngi ñëw ba ci sa kanam, sukk wan la ne la say taalibe ñi ngi ñëw fas la yéene wuutu ci tool bi nga xam ne yaa fi waroon toog di bàyyil sa bopp, ñu fas la fa yéene wuutul la fa. Kon nag na ngeen ñu dimbale ci mbay mi mën a rafet.
Su ma juumul itam, daara ji nekkul ne daara jox dañ koy askanale murid yi rek, nga xam ne keneen bokku ci, waaye daara international.
Li xidmatil ilm, li xidmatil ilm, képp koo xam ne xam-xam yitteem la, du tijaan, du ndax sëriñ bi am na ñoo xam ne ñi ko gën a sopp, ci ñi ko gën a sopp ma xam leen. Am na ci ñoo xam ne mën nañoo parce que askanoo bañ a askanoo ak ñun tariixa. Waaye nag xam-xam bi nekk ci moom lañ soxla, soxla wuñ fi lim doon ak yooyu, soxla wuñ ko.
Macha Allah. Sëñ Abdou Khadir, kàddu gu mujj ngay tàggatoo.
Waaw, ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo ñu tax a toog fii. Sëriñ Modou Mbacke Touré ak sëriñ Mohamed Ndiaye Diop ñoo ne ci bopp bi. Di sant bu baax Baye Habib ak sëriñ Modou Kara mi nga xam ne ñoo fi ñëw gën a toog. Sëriñ bi nga xam ne moom la ñu àndal liggéey bi itam, noo ngi koy sant te di ko gërëm, di ko ñaanal suñu borom musal ko ci pakkub làmmiñ te musal ko ci mboolem loo xam ne rek mën naa dog aw yoon. Li mag ñi wax am ndog akum ndab, yàlla na ko ci Yàlla musal te musal nu ci. Di sant bu baax itam waa Rafah TV, ndax bañ jugee ba léegi yëg nañ ne liggéey bi benn membre boo xam ne ci biir kuréel gi la bokk, moom moo ko jiite. Waaye moom it taxaw na taxawaay bu rafet, wax dëgg Yàlla. Ndax saa bu ñu ko wooyee dana yombal liggéey bi lool, te dana ko yaatal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak moom itam, yéen a tax liggéey bi gën a sotti, di gën a jàppandi. Kon nag ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm, di woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Abdoul Khadir Niang Istixaama ci kàddu yu am solo yi. Xam naa dañuy jox Serigne Khadim. Serigne Khadim, laaj bi ñuy tëjee rek ñu tontu ci te ñaan muy: est-ce que yéen en tant que commission culturelle bi, bu fekkee am na ci kuréel bi, yéen a ngi saytu xutba yi di ko date, waaye di garder itam kii, maanaam xutba yi, ba bu ëllëgee nii ñu daan defal sëñ Samba rahmatullahi alayhi, ngeen fexe di ko am, xale yi génération yu mujj yi ñoom itam di fexe am xutba yi, est-ce que yooyu yéen a ngi ciy dox?
Waaw, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad. Waaw, loolu daa mel ni dañ koy bàyyee ak sëñ Mourtala, mooy président, seen président directeur général.
Waaw.
Ginnaaw moom ci kuréel la bokk.
Waaw.
Te moom moo yore wàllu woowu ci enregistrement yeeg yooyu. Ak waa Istiqaama yi nga xam ne daanaka ñoom it njalbee ne woon nañ ko bu yàgg. Kon loolu lay mel ni ñoom ku dellu ci ñoom rek, te ñun ñëpp ci biir mbooloo mi la nekk. Day mel ni dana jàppandi lool.
Daal waxtaan waaye mën a soxla ci waxtaan yi mu defoon.
Waaw.
Boo ci contacté jaare ci numéro yi.
Waaw kay, incha Allah dina la ci mën kii, waaw kay.
Incha Allahu taala.
Waaye comme ni nga ko waxee rek, du ci yem it, ndax nanoo dem ba jëmmi daara jooju nga xam ni dañ koy taxawal sax, ñu dem ba soxla woowaat ay xutbaam, di ko bind, di ko dajale. Loolu lépp lu mën a am la. Ay xalaat la yoo xam ne mën nañ faa àgg. Waaye di sant di gërëm rek, ni ko sëñ bi waxee, Cheikh Amadou Rafaay, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko te musal ko ci am ndog, ni ko sëriñ Abdul Xaadir ñaane. Waaye di sant sunu jëwriñ sëriñ Mouhamadul Habib Gaye nga xam ni mooy sunu bunt yi ci mbooloo mi. Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax ñun it daanaka bu nu amee benn yitte ci xam-xam ak gëstu lu baax, mën na wax ni sunu borom ci moom la ko jaarale. Muy mag moo xam ni mag la, waaye lu dul xam-xam ak diine ñoru ko. Te ku way la it ni Cheikh Amadou Rafaay di doxee, xëy na moo loolu sax moo waral moom it ak cofeelam ci mbooloo mi. Noonu rek lay doxee, te mooy daa yàgg bëgg lool tegu ci yoon, yàgg a bañ lool ak jàddu yoon. Te it lépp it mu di dellu ci xam-xam akub yar.
Macha Allah. Sëñ Xaadim, bala ngaa tëj rek, programme bi jimmi bis ba bu ñu demee ba toll ca, muy 3 fan ci weeru février, tolloog alxamis bi jiitu ci weeru safar, weeru rajab bi. Ban waxtu la ñuy séentu sëriñ bi mu ñëw ngir teg xeer wi, ak kan moo ko war a teg jëmmi xeer wi?
Waa, kon programme bi dañ ko fas yéene def ci suba gi incha Allah. Mooy bu ñu xëyee, maanaam 10 heures wala 9 heures 10 heures dana fekk ñu nekk mise en place. Ngir waajal gan yi nga xam ni danañ war a ñëw ci tegu xeer wi. Nga xam ni dina nekk ci tegu xeer wi bu sëriñ bi yegsee ci diggante waxtu woowu, diggante 11 heures ba midi.
Moom ku sàmm waxtu la nag.
Waaw kay.
Moom bay boo waxtu yi ñuy wax moom.
Waaw.
Ku ko bañ a tardé moom, bay boo waxtu woo nga ñëw ci.
Incha Allah, du ñàkk sax ginnaaw gi dinañ fi defaat yeneen communiqué ngir gën ko fàttali, ndax nit ñi xëy na fii ak booba mën naa nekk lu fi dox.
Macha Allah.
Dinañ ko gën a yëglewaat, xam ne heure bi ak barab ba ak ku fa bëgg a ñëw fooy jaar. Bu dee ci jumaa ji nga jógee, tata bi numéro 3 bi moom mooy dem Tawféex.
Bu dee oto yi Aliya yi tamit, bu ñëwee ba Aliya, bu nga du ñàkk ay oto yu fay jógewaat ngir dem Tawfeex incha allah. Kon koo xam ni bëgg nga faa ñëw rek, incha allah, boo jokkoo ak numéro yi nekk ci écran bi rek, dinañ la wax bés bi ni muy demee ak yooyu.
Jërëjëf.
Ñu ngi jégg lu baax, di sant ak a gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Xaadim Fall, jërëjëf. Sëriñ Abdul Xaadir Ñang Istixaama, ci waxtaan wu am solo wi nga xamante ni dégtal ngeen ñu ko. Bokk yi, yéen itam jàpp naa ne am ngeen mbégte ci dégluwaat bu baax a baax waxtaan wi. Waxtaan wu am solo la, muy kuréel boo xamante ni yaakaar naa yow mii di seetaan war nga cee mën a bokk, war nga cee mën a dugal sa loxo itam bu baax a baax, ndax sëñ Ahmadou Rafaay, képp koo xam ne yaa ngi koy sopp, sa xel war naa dal, ndax almaru maa man ahabba. Dëgg Yàlla, yàlla na ko Yàlla gën a lafal cat bu baax a baax te musal ko ci am ndog, waaye itam dimbali ko ba mbooleem naal yi nga xam ne mi ngi koy sumbal lislaam, suñu borom di ko ci dottil ay ndami ndami ndam, te lépp ñu ànd ko ak moom. Mbokk yi, numéro bi ku ci jokkoo ak waa kuréel bi da nga leen jot, da nga xam itam ci wan yoon ngay mën a dugalee sa loxo ci biir liggéey bi, fexe ba saw ñaq dem ci, ndax lii ñuy taxawal kat dafa bokk ci nga xam ne ku sedd gi sallallahu alayhi wa sallam daan wax naan képp ku dugal sa loxo wala képp koo xam ne sos nga jëf ju baax, da nga am tiyaaba, waaye am itam tiyaabay képp koo xamante ni sof na ca, dugg na ca biir liggéey bi. Kon mbokk yi, li misli haza falyamalil aamiluna, liggéey la boo xam ne wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. Ñu ngi leen di jox dig daje alxamis bi njëkk ci weeru rajab bi lay doon, 3 fan ci weeru février incha allahu, ca Tawfeex, tegu xeeru daara yi soppe yi nga xamante ni ñoo àndandoo bëgg Sëñ Ahmadou Rafaay ci liggéeyal ko ci xam-xam. Ñi ngi sant di gërëm bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci technique bi, Mourtada Fall, waaye soxna Naar Mbodj kate kazalika, naka noonu bokk yi nga xam ne ñoom lañ ci àndaloon. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.